Niang, démb ñeneen la woon ñoo xamante ne dañu jege amaanu Ousmane Sonko wala dañu bokk gis-gis ak moom, fare ak opposition bi gis-gis, ñu teg leen loxo. Ëllëg encore kenn xamul kañ kañ lay doon. Bu ñu taxawee ci docteur Niang pour wax li nga xam ne moom mooy ñaar yi ñuy wax ne moom la moo tax ñu teeku du benn bi, man ma jàpp ne aussi man bi ma déggee mu wax ko na loo xam ne man tikkee naa ci, parce que je me suis dit bu fekkee kër docteur la te c'est pas seulement suma assistance, mais aujourd'hui à l'image de loolu nga xam ne muy wax ne moom moo am suma assistance, moom mu def interview en même temps wax lu ci sunu benn rajo boo xamante ne muy RFM que ne nii la demee. C'est le que nous trouvons tous les jours dans les hôpitaux. Da ngay ñëw ànd ak sa malade, indi ko, ñu lay laaj li nga xam ne moom mooy assurance, ndax ci hôpitaux bi balaa ñu koo laal c'est tout un problème, muy indi jafe-jafe boo xamante ne war nañu mën a xam lan moo, parce que dëkk tubaab yi boo fa demee soxlawul nga yor 2 dërëm wala yor 3 dërëm. Quand il s'agit d'urgence, nga soxla dara loo xamante ne da nga ko war a faju, dañuy lijjanti sa situation ba pare door a xool ndax yow yor, ndax ban këyit nga yor, ndax après di nga fay wala doo fay, parce que foofu dañuy sauver une personne. Beneen bi, je pense que ñoom dañu def le serment d'Hippocrate, ba tax na lépp loo xamante ne kal Abdoulaye Mbow mi ngi koy wax sànq, waruñu ko mën a wax. Ousmane Sonko bu dee dafa asthme, bu dee dafa diabète, bu beneen feebar kum lu mu ci mënti doon, ce n'est pas au médecin de divulguer feebar xam ne ñoom ñooy enquêteur bu loolu am na sañ-sañu denc ko. Leneen loo xam ne dañ ko koy laaj nag, man am yaakaar ne dañ ko laaj mën ko bàyyi mu wëyal li nga xam ne mooy liggéeyam, parce que Mbow wax na ko léegi, Baba présente aujourd'hui toutes les garanties. Xam nañu fu mu dëkk, xam nañu hôpital bu nga xam ne hôpital nga xam foofu la jiite, nga xam ne moom mooy liggéeyam. Bu ñu ko soxlawaatee dem jëli ko, enquête ko moo gën, je pense ñu xam ne dañuy wax ay mandat de dépôt ak yeneen yoo xam ne mënoon na ci ñàkk.
Mi ngoog Fatou Abdou, lu jëm ci wàllu tension bi bàyyi fi benn yoon milieu scolaire bi, ndax jamono ñu àddoo ngeen di teewlu li nu gis mooy ay élèves yu génn ci mi amal ak seleng lu gerew ci diggante Dakar, Saint-Louis ak yeneen ci ay gox yi ne bëri na lool. Lu ñuy sàkku leneen lu dul ñu bàyyi ci saa si seen ay camarades tango élèves yu ñu jàpp ci manifestation yu mujj. Yamuñu ci ñoom ci seen bopp, ña leen rax bokk ndikaay yi ñoom itam ñu ngi amal ak gerew jamono ji. Ñoom itam lu ñuy sàkku seen ay naataango jàngalekat. Mu mel ni kon loolee daf ñu may ñu def seetlu ci infiltration politique bi ci langukaay bi. Mu mel ni kon ay propagande yi ñuy gis léeg-léeg sax ci réseaux sociaux yi. Laaj bi samp mooy école woon jàngukaay ba xam dafa doon faf nag ab jotaayu ko xeexkat ci politique yi jaarale ko ci élèves yi. Commentaire bu yaatu la wu Léopold Tamba.
Gi bi mim réew ñeel mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang yëngal na lool suñu raas yi. Bis bu ni ñii di ay muskalaf di xiirtal gone yi ñu péetewu mi di leen digal ñu sumbaxloo ci xeexoo gi nga xam ne moo am ci mbedd mi. Ay gone ak laf ñàkk ca seeni bakkan, lu ko sookee di ñaar ñi nga xam ne bëgg ku ci nekk aussi su pale ba. Ci loolee gone yi war nañu ñoom it sàmm seeni bopp, waaye daa mel ne mag yi ñoo leen di jañax ci li nga xam ne moo di fitna gi. La ci yéeme mooy xale yi bàyyeekoo l'école, ñoom it la seen maître di toqal maanaam ci seeni nopp ñàkkut ñu jéem koo jëfee. Looloo it lu mat a sédd la, ndax ndaxam day xale yi lu ko maître bi di digal daa ci bàyyi xel bu baax a baax, lu ko mooy ci xelam dong lay wéyee. Borom kër ya ñoo war a nag ñoom sàmm seeni doom ngir rek sàmm seen bakkan it. Maître bi ci classe bi moom it wareef la ci moom.
Mi ngoog Abdoulaye Mbow, ndax am laaj bi mu samp moom Léopold Tamba menes na ko partagé, muy jàngukaay bi léegi espace politique la bu nga xam ne kenn mënu koy werante.
Mais du gulet, depuis bu ñu amee suñu l'indépendance ba tey, bérébu jàngukaay dafa mës a nekk béréb yoo xam ne espace politique bi dafa mës a am doole. Mai 68 boo koy xool li ko sooxe mi ngi tàmbale daanaka ci université de Dakar, wëlbati ko tudd université Cheikh Anta Diop. Que sa njëkk a faatu ci événement yooyu étudiant la te mi ngi bàyyee ko woon ci université de Dakar. Donc dans tout le monde da bërëbu jàngukaay lu si mel ni jàngukaay yi gën a kawe du université yi dafa mës a nekk véritablement ay environnement partagé avec différentes obédiences politiques. Kon loolu du guléet Sénégal, du lu bees Sénégal. Syndicat d'enseignants yi boo koy xool, ñoom Maguette Thiam bu Parti de l'indépendance du travail, atum 1976 ba ñuy tàmbali di mettre en place le SUDES, syndicat googu ëmb jàngale yu nekk ci université yi, def naa ni yàgg na. Booy xool parti politique gauche yi yu ci bari, Seydi Mohamed, ñoom ñoo jiite woon syndicat yi doon yëngu ci wàllu enseignement bi. Kon du lu bees dans le milieu scolaire. Tey jii nii boo ñëwee Parti yi yàgg, PDS, PS, ba ci APR, ba ci AFP, ñoom ñëpp dañoo am bànqaas yoo xam ne dañoo bàyyeekoo nekk ay enseignants, nekk ay professeurs te bokk si ñoom. Donc l'espace scolaire et kii ñu koy waxatee universitaire dafa mës a nekk milieu véritablement de fréquentation et de partage des obédiences et politiques. Mais léegi nag li si bees kañ, wala boog sax du ma ne lu bees, parce que itam du guleet ñu gis ay élèves yoo xam ne dañuy manifester na dañoo teg loxo ñenn si ñoom. Léegi nag lu ñu war a moytu kañ mooy foyer de tension yi di gën a am doole, foyer de tension yi di gën a tas si secteur d'activité professionnelle yi. Te tey boo laalee kër docteur, mi ngi bëgg a yëngu. Boo laalee milieu scolaire, mi ngi bëgg a yëngu avec les élèves yi nga xam ne génn ñu dem déloger seen i ay yeneen i morom par rapport ak li nga xam ne mooy contestation bi tax dañoo jàpp seen ay morom. Day ji boo xoolee dans le milieu des enseignants, am na syndicat yu commencé di yëngu, def débrayage, def nangam, def nangam, parce que am na tam lu ñuy joytu. Donc je pense que war nañu mën a jouer à l'apaisement. Encore une fois, comme je ne cesse de le répéter, le dialogue véritablement dañ ko soxla Sénégal. Te dialogue, encore une fois, du compromission. Dialogue du compromission. Dialogue, c'est pour trouver des points d'achoppement yoo xam ne ku nekk di nga gis ni lii arrangé na ma te dina arrangé askan wi ala kulli haal. Fii leeg ñuy tàbbi si atum 2024, parce que fii leeg weer yi gën a jege atum 2024, tension bi di gën a vive, tension bi di gën a yokku, këru liggéeykaay di gën a yëngu. Donc il faudra quand même ñu mën a anticiper si loolu par rapport à un apaisement du climat.
Apaisement boobu mi ngi koy woote moom Abdoulaye Mbow. Fatou Abdou, li ko andi mooy tension yi nemmeeku, arrestation yi tax tension yi di gën di law ci secteur bu mu mën ci doon, moo xam ci jàngalekat yi, ci élèves yi, ba ci sax ak médecins yi yëglu.
Man dama gëm ne corporatisme boobu ñu bëgg a indi aujourd'hui, du loolu lañu soxla tey. Man d'accord ci gis-gis que ne aujourd'hui les syndicats d'enseignants mën nañu am seen protocole d'accord, seen gis-gis ci réew mi doyu leen, neexu leen, ñu tënk ko ci seen protocole d'accord, ñu dem ci loo xamante ne waroon nañu ko xaatim, kenn xaatimu leen ko, ñu génn, ñu wàcc ci mbedd mi. Les médecins ñu def pareil. Mais su fekkee ne dañu nekk biir hôpital, nga gis médecin boo xamante ne hôpital bu lakk comme la amoon ca Tivaouane, ñu yóbbu ñi nga xamante ne ñoom la ñu njottu ne am nañu ci responsabilité ci kanamu justice, ñoom ñu taxaw manifester ban nit ñi nañu bank seen loxo bu ñu liggéey. Je pense que loolu teguñu ko fenn. Beneen bi également, li nga xam ne moom la ñu gis tey, des enseignants yoo xam ne dañuy décréter 48 heures de grève tout simplement parce que dañu teg loxo ay jàngalekat yoo xamante ne dañu bokkoon ci manifestation yi. Loolu également amul benn raison boo xamante ne mën na ko justifier aujourd'hui. Ki nga xam ne dafa ne taskatu xabaar la wala jàngalekat la, te bi muy génn di dem di manifester, defu ko ci bërëbu liggéeyukaay bi, daf ko def en dehors quand même de l'exercice de son métier, kooku mënuñu ko teg loxo. Après ñu bëgg handicaper li nga xam ne mooy l'institution scolaire tout simplement parce que dañu ko war a bàyyi parce que ndongo yi jànguñu. Que chacun prenne ses responsabilités également. Foofu la ñu toll. Waxuñu ñu am nguur boo xam ne dafay xuppe, nguur boo xamante ne dafay jàpp di tëj, nguur boo xamante ne dafay xoqatal, mais waxuñu également des secteurs d'activité yoo xamante ne dañuy jàpp benn poñ xam ne fii dëgër na, muy jàng bi, te bu perturbé woo amaana lu bari dina perturbé wu, ñu mooy foofu parce que tout simplement un des leurs a été interpellé, mis aux arrêts parce que daf doon manifester foo xamante ne bokkul ak bërëbu liggéeyukaayam. Il faut que aussi bu situation tollee fii ñuy waxante dëgg ci suñu biir. Je pense que élèves yi mérité wuñu loolu. Buñ dee grève lu légitime, ñëpp dañ ciy ànd ak ñoom, mais grève boo xamante ne da nga koy def, après ñu teg la loxo, élèves yi ñu jañax leen, ñuy dem di génnee seeni ay moroomu ndongo ci loo xam ne ça n'a rien à voir avec l'école. Le Sénégal quand même mérite mieux que ça.
Ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi ba léegi ak projet bi nga xam ne li ko tax a jóg du leen lu dul xeex lu jëm ci wàllu violence sexuelle, di ab contribution association juriste sénégalaise. Ñoom nag liñ ci jublu du leen lu dul sensibiliser, vulgariser, waaye itam fexe daal ñu appliquer ci nu mu.